Yi nga xam ne moom lañuy ànd ak yéen ci weer wu màgg wi, ci dunduk saxaaba yi. Tey nag ñi ngi ñëw ci beneen tomb ak beneen saxaabi bu ñu wax Sayduna Majzaatu bnu Thawrin as-Sadusi. Majzaatu bnu Thawrin jàmbaar la joo xam ne lim gënoona siiwe mooy jàmbaare lool sax ci toolub xeex, ndax comme niñ ko waxe woon ca jataay yi ñu weesu woon, nga xam ne gazwatu wala maarakatul xaadisiya jàll na, jullit ñi gañe ca ngañaay gu fes. Omar ibnul Xataab radiallahu anhu daa di woote ngir ñu àggale xeex ba, dem fi nga xam ne moom mooy lu des ci Perse, Faris. Omar ibnul Xataab daa di bind ab leetar jox ko ndaw la ki nga xam ne mooy gouverneur am di Musa, Abu Musa al Ashari, nekkoon Kuufa, digal ko mu ànd ak soldaar yi nga xam ne ñoo jóge Basra, ñu ànd war a dem fa nga xam ne mooy Ahwaz. Ahwaz nag barab la boo xam ne mi ngi nekk ci fi nga xam ne mooy Iran tey, ngir ñu topp ki nga xam ne moo jiite woon jamono jooju Perse, ñu koy wax Hormuzan, nga xam ne moo doon xaidu jaysh bi, di njiitalu armée ba. Ñu war koo topp ngir war koo faagaagal benn yoon ak ubbi dëkk bi nga xam ne mooy Tustar. Bi ndigal loolu ñëwee, Abu Musa al-Ashari jafe ko. Umar ibn Xattaab daat koy digal mu ànd ak jàmbaar joo xam ne jàmbaar la woon ci toolub xeex. Kooku moom lañ doon wax Majzaatu bnu Thawrin, moo jiite woon Bani Bakr. Abu Musa al-Ashari jafe ndigal loolu, daal di waajal ab armée, jël côté càmmoñ bi, jiital ci ki nga xam ne moom Majzaatu bnu Thawrin, ñu ànd ak jaysh ba nga xam ne moo jóge Basra. Nga xam ne dëkk bu ñu romb rek goreel ko, dugal fa lislaam, continuer. Hormuzan moom di daw, di daw ci place par place ba àgg dëkk bu ñuy wax Tustar. Foofu nag la làqatu. Tustar dafa bokkoon ci dëkk yi nga xam ne ca forsu Perse, dëkk yi gënoon a rafet ci la bokkoon. Waaw, dëkk yi gënoon a rafet te dëkk bu naqaree dugg la, ndax ay miiram yoo xam ne dafa gudd lool. Ñu amoon civilisation bu yàgg, mu am histoire lool. Dëkk boobu ñoom nag ban fa àggee, foofu lañu daal di làqatu. Am na dëkk la boo xam ne ak dex sax da caa am, dex goo xam ne dañ ko gas, dafa ay poxos yoo xam ne dafa nekk ci suuf, ci suuf, ci suuf, ci suuf si, maanaam ci taatu suuf si. Suñu boroom subhaanahu wa taala, Hormuzan nag daal di gas am pax mu wër dëkk ba, moo xam ne jéggi ko lu jafe lay doon. Mu daal di waajal boppam nag, daal di fas yéene nekk ci biir. Nga xam ne jullit ñi ak Perse yi, jullit ñi wër nañ Tustar lu toll ci 18 weer te mënuñoo fexe fexe ba jéggi ko.
Ci diir boobu armée perse bi, diir bu gudd boobu def na fa 80 xeex. Xeex bu ne daana commencé ak li ñuy wax mubaaraza, mooy jàkkaarloo. Majzaatum Thawri nekkoon ko siiwe man lool jàkkaarloo, nga xam ne nee nañ daana rey 100 gawar ci noon yi ci jàkkaarloo. Ñu dem ba noon yi ragal ko lool ndax jàmbaare goo xam ne jàmbaare na ko. Ca mujj xeex yooyu nag ca la Perse yi sonal, ci la jullit ñi sonal waa Perse, ñu fexe ba jéggi daa di nag duggaat ci beneen dëkk boo xam ne moo gën a roqe ci biir, nga xam ne dëkk boobu moom mën nañ caa tëju ba nga xam ne pour ñu mën caa dugg dana jafe lool. Jullit ñi nag daa di toxu dem foofa, nga xam ne dëkk la boo xam ne jullit ñi rey na ci ñu bëree bëree bëri, ndax dañ leen sotti ay tàngoor woo xam ne ku mu laal nga yàqu. Dinañ ko sànni ca kaw miir ya. Jullit ñi nag seen muñ ga muñ nañ lool, mbir mi metti tar lool ci ñoom, waaye ñu muñ muñ gu yéeme. Aba Musa al-Ashari yi daan xool miir ba fu ne mu xool fa fan lay aw, mënu koo xam, waaye Yàlla subhaanahu wa taala defal ko tawféex, mu jékki-jékki rek gis ci wetam benn fet boo xam ne dañ koo sànni. Mu xool ko, ndekete fet ga dañ caa def ab leetar. Mu xool ko, leetar ba mooy waa ji ko bind day wax ne: yéen jullit ñi, ñun de wóolu nañ leen ci suñ bopp ak suñuy alal, ndax duma leen wan ab bunt boo xam ne mën ngeen caa jaar ba ñëw ci dëkk bi, su fekkee ne jox ngeen ñu kóllëre. Aba Musa Ashari bind ab leetar dar koy jox moom itam kóllëreem. Léegi góor gi nag ki ko bind daa di yolleeku benn guddi, daa di ñëw ci moom Abu Musa al-Ashari, ñu waxtaan ñoom ñaar. Mu ne ko: ñun de dañoo bokkoon ci sang ci dëkk bi, te Hormuzan mi nga xam ne moo jiite woon jaysh bi, armée bi, moom ci bopp moo rey sama frère bu mag, daal di jël alalam ak fameem, te ñun wóolatuñ ko ci suñuy alal ak suñuy doom, te ñun wax dëgg Yàlla liñ dégg ci yéen, yéen ñu gënal fuuf moom lim ñuy def, ndax duma leen tegtal benn roq boo xam ne bu ngeen fa jaaree mën ngeen a dugg ci dëkk bi. Mu ne ko waaji ne ko danga may jox waaju ñeme ci am xel boo xam ne mën naa fee ci ndox, mu wan ko yoon yi ba keroog mu xam fi muy jaar. Abu Musa al-Ashari daal di woo Majza'atu ibn Thawrin, daat ko koy wax, daan ne ko tànnal ma ci ñi nekk ci armée bi koo xam ne am na xel te am na dogu te mën naa fee. Majza'atu ibn Thawrin ne ko loolu de mën naa koo taxawee. Abu Musa al-Ashari ne ko kon bismillah. Waaye nag da ko dénk avant muy dem ne ko na nga fexe foo jaar na nga ko jàpp ci sam xel, xamal porte yi ba fexe xam tamit Hormuzan fi mu nekk, waaye nag bul def leneen lu loolu nga dellusiwaat. Majzatum Thawrin daal di topp guddi gi ànd ak waajooju nga xam moo koy tegtal, di ko dugal ci ay poqos ci suuf foo xam ne diggante dëkk bi ak dex gi. Léegi-léegi nag poxos yooyu mu nekk poxos yu yaatu, léegi-léegi mu nekk poxos yu sew wala yu xat yoo xam ne dugg ci dana xaw a jafe. Waaw, léeg-léeg mu wengalu def ay pexe ba jàll ba àgg nag ca dëkk ba. Yàlla subhaanahu wa taala defal ko mu gis Hormuzan ci boppam. Mu ko gisee mu bëgg a génn fett ko mu dal ci loos wi, waaye nag mu daal di Fàttaliku na Abu Musa Ashari waxoon ne ko na nga fexe bul def dara lu dul li ma la wax. Mu daa di bàyyi lam naroon, daa di dellusiwaat avant fajar jot. Nag la ci jamono yi ci la Abu Musa Ashari daal di waajal 300 gawar ci jullit ñi, ñu dëgër, ñu mën a muñ, ñu am ak dogu. Mu daal di ni wax ne leen Majza'atu Thawrin moo leen di jiite. Ñu daal di continuer boole koy kàbbar. Majza'atu daal leen di digal ñu sol lu woyof ak bañ a gàddu dara, moo xam ndox la loo xam ne danañ diisal, lu dut seeni jaasi rek yoo xam ne dañ koy làq ci seen suufu séeri. Ñu daal di continuer bi guddi gi xaaju bi mujj ci guddi gi bi mu jotee, Majza'atu ibn Thawrin daa di ànd ak ñoom ci lu toll ci 2 waxtu, di jaar ci ay poxos pour jàll fa nga xam ne moom lañ bëgg a jàll pour raw. Bi ñu àggee ca dëkk ba def seeni pexe, ca lañ gis ne rek ndekete poxos ba jëlaale na lu toll ci 220 ci góor ñooñu ñu àndaloon, mu des 80, ndax 300 lañu woon. Majza'atu bi mu àggee ak ñim àndaloon, ñu daal di génne seeni jaasi, daal di songu ñi aar buntu ba, daal leen di dóor seeni jaasi ba ubbi ko. Léegi nag julli ñi daal di dugg ak seeni kàbbar, xeex ba daal di daw seen diggante, dox seen diggante, xeex bu tar boo xam ne lu bëree bëree bëri faatu na ci. Majza'atu min Thawrin daal di gis Hurmuzan ci biir xeex bi, mu gaaw song ko, ñu songo ñoom ñaar, ku ne daal di dóor sa moroom jaasi bu metti. Yàlla subhaanahu wa taala dogal Majza'atu moom ab dóoram jotuta jàll, waaye dóorub Hurmuzan moom moo jàll. Majza'atu min Thawrin daal di daanu ca xeex boobu, daal di faatu. Julli ñi daal di continuer seenu xeex ba Yàlla dogal subhaanahu wa taala def ñu gañe leen. Hurmuzan mi nga xam ne moo jiite woon Perse ñu jàpp ko ci xeex boobu. Ñu daal di dem Madina ngir bégal Omar ibn Xataab ngañe gu rëy googu, jiital Hurmuzan ak alal jam yoroon yépp ñu gàddu ko yóbbu ko xalifa bi. Waaye nag ñu yóbbaale tamit njaal mu yéeme moo xam ne moom lañ jaal Majza'atu ibn Thawrin, xam ne Omar ibn Xataab ku ko wóolu woon la, ndax da ko boole woon ak Abu Musa al-Ashari, ndax xam ak njàmbaareem ak xam loo xam ne mën na ko def mu jariñ jullit ñi, moo taxoon mu boole ko ñoom. Mu doonoon ko ñeme, ko amoon fit. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.